Na dugg biir palais tas ak ñaar ñooñu.
Ayca.
Dana wuuteeg keroog bi muy woo bi muy jox Jomaay caabi ji loo xam nuñ ko tuddee yooyu pour dem pour gën dem.
Ayca imam, saaga yi ci réew mi moom lu ciy pexe?
Saaga yi Macky Sall ko fi indi.
Ah bon?
Waaw, saaga yi ku ne Ousmane Sonko wala nga ni mbokki Ousmane Sonko waxuloo dëgg. Ñun xanaa dañoo nàkk dax wala lan? Vito, saaga yi ñun xam nañ li ko fi indi. Ki fi njëkk a daggal ay saaga kilifa xam nañ ko. Lan lañ ko récompensé? Naru woon a wàcc tànkam Sénégal, parce que su fi wàccoon tànkam Abdoulaye Wade dugal ko ci kaso bi. Mais dafa xaar ba Macky Sall gagné, mu soog a jóge fa mu nekk wàcc ci Sénégal. Bi mu ñëwee ñu def ko lan? Ministre conseil su ma juumul, ba li mu mujj a doon consulat xaw ma représentant Sénégal ci xaw ma ban réew. Kon saaga yi bu ñu juum naan ay ñoom Ousmane Sonko wala ñi ànd ak Ousmane Sonko, c'est pas vrai. Souleymane Jules Diop kenn jiituwu ko ci. Da ngeen di ndaw moo tax saaga yu doy waar. Moom moo fi taxawoon tey sax, moom taxaw na sax, waxuma sax problème mu Macky Sall, mais taxaw na ni Macky Sall booba Macky mu ngi nekk président, mu ne délégué de quartier sax waru ko mën a doon. Teg ca ne Ablaye Wade moo tooñ nit ñi, moom mi jël Macky Sall di ñu ko xëpp te mënul jiite quartier. Ak yeneen ak yeneen saaga fi kilifa diine yi. Waaye lu tax ñu bokk askan la Ousmane Sonko te mosuñu dégg Ousmane Sonko yëkkati kaddu saaga di ko gëndal nit? Benn day benn laa xam ni mos na koo def te kooku da cee dëppoog Yàlla. Muy maa xam su ma ki tudd maa xam, waaye dimbale ma waay.
Maa xam Diallo.
Ki tudd maa xam, waaw, ki tudd maa xam Diallo. Mooy ba muy wax naan wax na lu du dëgg te jaar ci digg ba.
Parce que daf ne bu nee man criminel la diw.
Ah waaw këñ salaan mu gën a gaaw a jooy. Mais Vito boo ko laalul du jooy. Bokkut ak rek nga toog am na lu xew, ñu ngi lay yëkkati di la jox di la récompenser 1 million par mois, nga toog ci plateau wala balaa ngay toog ci plateau bi moo xam benn bis nga bëgg ci toog ci quatre plateau wala trois plateau, trois plateau yépp saaga la ak chargé Ousmane Sonko. Mais Vito, loolu nu mu tudd? Fan lañ gisee nitu Ousmane Sonko wala koo xamante ni nee na dafa adhéré laa wax de, yore carte de membre Pastef di jëf lu mel noonu? Nañ ma ko wax, nañ ma ko wax. Mais li ma wérti woon moom, ki njëkk a saaga ñu tappal ko raayo ministre mu ngi ci waa kër Macky Sall yi. Ki njëkk a saaga benn famille, toute une famille, ana mu tey? Da nga koo gisati Sénégal? Man dégguma ko fenn. Ki taxaw ne kullu kuy wolof wax ca lam ca wax, mais gisatuma ko fii. Xanaa loolu dañ koy fàtte. Et alors léegi li ci des nag mooy xewit wii xew léegi, Vito, mooy taxaw ci sa caméra gëndal saaga, daggi saaga ba mu neex la, ñu xëy suba tasaare ko ci Facebook wala ci TikTok yi, nga ñàkk jom wëlbati ko defaat sa caméra tay tiimaat sa téléphone wala sa caméra ne li ma defoon maa ngi jéggalu, damaa juum. Mais loolu fan la tegu? Yeneen yi nag moom dama lay xamal ni xew te yéen xam naa ni xam ngeen ko, li ma xam xam ngeen lu ko ëpp. Gis nga yenn saaga yi nekk bitim réew yépp, moo xam jigéen di ko def wala góor, robinet yee tëj, robinet yi moo tëj dans tous les domaines, robinet yee tëj. Te gis nga yéen a ngi gis jigéen di xataraayu ci Facebook bi di rey boppam di saaga ak gandal gandal. Fa mu toll dafa am lu mu doon wut, asile la doon wut, te asile boobu yàqu na. Parce que gis nga sénégalais moo xam yi nekk fii la wala yi nekk bitim réew la, gis nga loo xalaat ba koy wax ci lu ñaaw wala nga koy def ci lu ñaaw, fekk na ñoom xalaat nañ contraire ba pour kar la li nga bëgg. Parce que am na ñoo xamante ne dañuy nekk bitim réew, bon ñëw ne bon man damaa bokk ci lobby bi te Sénégal lobby boobu comme si nga bokk ci lobby góor jigéen. Tey nga génn dem bitim réew rëcc, boo rëccee loola ngay latoo, wala nga ni damay politique Te dama contre gouvernement ba fa nekk parce que lii patati patata, ñu defal la asile. Loolu nag Vito, ñu sante ko Yàlla. Fi mu ne nii am nañ ñu xereñ ñoo xamante ni ñu ngi ci bitim réew, lañ ca war a dox ña ngi ko cee dox. Te nag je te dis, mu neex mu naqari, incha Allahu taala day jàll. Loolu daal ci saaga yi, man maa la waxal ne la képp koo gis muy xatraay di saaga, am na problème bu toll ne màggalu Tuuba te Mënu ko régler.
Waaw. Waa ji sant saa te nekk Allemagne doon saaga ne li tax ñu jàpp Abdou Nguer xaw ma lan, ba pare jénnaat naan day jéggaloo, day defi yëf ak day yooyu.
Waaw, mais kooku élément Abdou Nguer la. Toj-toj yi Abdou Nguer daan wax ci Diaspora TV la ko daan waxee.
Diaspora News TV.
Ku moom Diaspora News TV?
Moom moo
Du moom. Kon wane na boppam. Gis nga Vito, dama bëgg nga déglu ma xel, bañ ma dégloo ay
Maa ngi lay déglu bu baax a baax a baax.
Gis nga ñi Yàlla nattu ñu nekkoon ci gannaaw ngóor soosu ngay tudd, ñépp ay génn. Pompe janax lañ leen pompe, yotox xaw ma yotox ngeen koy tudde, xaw ma nu ñu koy tudde. Pompe bi lañ leen pompe. Pompe bi moo doon ni gis nga kee ñu jël teg ko ci ruq bi ñu ko teg. Ñoom yaakaaruñu woon ni loolu mën na nekk wala loolu dana am. Léegi nag am na nag lu fay des.
Mbaa du ñoom pour ñoom day kii nii rek te dara du ko ci fekk.
Kan du ko ci fekk?
Ma ne dara pour ñoom daal, comme waa ji da doon wax naan kenn mënu ci dara, kenn du ma ci nangam ak
Waa, xam nga, gis nga xel bu nekkee ci doomu aadama, doo taxaw sax ab bàyyi ma. Bàyyi ma laa wax de. Moo xam fas la wala xar wala nag, ngay asarne wu ci moom di xalaat ci sa xol naan lii dara du ma ci fekk. Mais fas yeeg nag yeeg xar yi dañoo am xel. Est-ce que am nañ xel? Amuñu xel. Mais fas woo ci dëkke di dóor ak di ko torturer, xam nga bis bu la jekkoo ba dóor la coup de pied wala mu jekku la ba matt sa loos wi, bu la wiccaxee, boo fa jógee fa ngay dox respecté ko ba faaw. Man xamoon naa ni bis dana ñëw. Ah, man de personnellement, man personnellement, ci lu ma yëg xam ko, keroog ba ma songee am na ñu ma gis ne leen kii nañu dem ñu xool. Booba maa ngi États-Unis. Te kooku nëbbuwul, ah, ku ko jege la. Ma ne ko lii bu ñu defee 2 ak 3 weer te lii feeñul ci moom, tooñ gi mu ma tooñ, su boobaa man pare naa ci àdduna. Te bëri naa ci ay morom.
Waxoon nga moo ko de.
Bëri naa ci ay morom, bëri naa ci ay morom. Tooñ moo baaxul, tooñ moo baaxul. Te gis nga, wallahi fii laa koy giñe bi boo ñu dagg ko yónnee ko ko wala ñu dencal ko ko. Si toutefois que génn na ci lii, jàngalu ko leçon, na ci delluwaat. Ak keneen ku mu mënti doon, Vito, yaa ngi may bàyyi xel, keneen ku mu mënti doon koo xam ni yaa ngi ko doon pousser ci lii muy def, wala yaa ngi pousser keneen kuy def lu mel ni lii muy def, mais sa bés a ngi ñëw. Mais booy sangu na nga xam ñi ngay songu de, parce que bul xam loo cee jële. Mais ñi ma la bëgg wax nag, ku mu mënti doon, bu leen ci am ak jaaxle. Yóbbante galgal, yóbbante galgal, Vito, ubul làmb. Xaw ma tu as bien compris ou pas. Yóbbante galgal ubul làmbu. Mën nga nekk bitim réew te gis nga, Yàlla na la Yàlla may ngay jël avion di dem di ñëw.
Incha Allah, amiin.
Gis nga, bu la Yàlla mayoon nga dem États-Unis, Yàlla may la nga dem France, ba xool ñenn ñi seen nekkin foofu, buñ ne laa ñii ñoo doon def ay vidéo pour di saaga, xam nga lu ñuy wut ca vidéo yooyu? Lu leen YouTube di fay wala lu ñuy wute ay carte yu ñuy mën a am liberté foofu ba mën fa dund, muy asile yeeg yeneen ak yeneen. Mais gis nga, defuñu ko parce que dañoo bañ Vito wala dañoo bañ Ousmane Sonko. Gis nga, bëri na ku ciy jaabante nii. Vito nekk ko ci émission bi sax, yaa ngi feneen.
Maa ngi lijjanti lu am solo nii.
Bëri na ku ciy jaabante nii di dem teg kaas ataaya xelli wala mu teg kaas defar café yooyu. Gis nga fa mu nekk, fa mu ruq ba mu nekk di def laay fa. Bu weesoo foofu mu aménagé.
Amul leneen.
Non, boo duggee foofu rek da nga naan ñii maa ngi soog a comprendre lu tax ñuy rey seen bopp. Seen nekkin moo doxul. Bëri na ci ñu lay génneel image yoo xamante ni ñëw ne way man je suis bien ici, maa ngi am chambre boo xamante ni 4 mètres carrés la, salon boo xamante ni fii ba fële la, si 3 mètres, 7 mètres, 8 mètres. C'est pas vrai.
Dëkkin ya ñoo njëkkut a neex, ñoo njëkkut a baax. Moo tax seen xol yi du ñu supporter. Am na, du ñëpp nag, du ñëpp nag, waaye daf ci am ñoo xamante ni seen dëkkin moo xat. Te dëkkin bu xatee, xolu borom day xat. Xam nga ni ki xëy yow Ousmane Sonko jotewut ak yow dara, xamul sa ndey, xamul sa baay, toppatoowu la. Ca jamonoy Macky Sall ngay jël sa yaram yépp ak sa jikko yépp ak sa ngor yépp nga jaay ko pour alal. Di ci dund comme c'est pas possible. Boo ci bëggee voyager, voyager ci. Tolloon nañ foo waxoon naa leen ko fii ne leen problème a ngi ñëw yoo xamante ni saaga yi commencé gul sax day door. Tu sais pourquoi? Parce que ñi daan dund ci état, ñi ci amee ay appartement, ñi ci amee ay bien, ñi ciy jóg tey jii bu leen neexee tey ci guddi gi nii balaa fajar ñu ndekkee ji fa la ñuy tuddee Dubaï wala ñu ndekkee ji États-Unis. Ñooñu c'est des milliers, milliers, milliers de personnes. Imaginez ñooñu xëy benn bis rek robinet yooyu yëpp ñu ne ko kaccet këpp. Nga amoon sa passeport diplomate daan dox lu la neex ñu defal la ko parce que da ngaa yoroon xale bu góor boo xamante ni wala waxambaane wala ku nekk ci biir gouvernement boo koo xamante ni moo la ko doon dimbale ngir ay propre intérêt. Mais Vito, loolu bu daggee foo jëm? Loolu bu daggee fan nga jëm? Ñi daw ñoo yey daw, ñii fi nekk nii tey ñoo yey di bëgg a taal Sénégal ci ay wax yu ñaaw. Waaye nag bee boo ñu noppalu te xam ni ñi ñu ko séqal ñu dër kii sa ngi nii, dañuy sonn rek. Wax ba sonn bàyyi. Wala nga wax luñ lay fekke fa nga nekk tëj la ci kaso bi. Comme que la récréation est finie moom.
Seen jigéen
C'est
ba tolérance zéro.
Ah oui, non.
Moom mais ñoom PM dafa wax ne dinañ leen effacer, ñoom ñu ne effacer moom mooy dañ leen di rey.
Waaw, xam nga bu leen neexee. Boo nee asamaan si xiin na, ñu ne day taw. Yaa ngi may dégg?
Baadu.
Boo nee asamaan si xiin na, bu leen neexee ñu ne day taw. Mais da ngay xaar ba ndox wàcc. Danañ leen effacer. Waaw, ak gomme wala boog ñu effacer leen comme blanco, gomme wala blanco, parce que ku leen effacé wul la ñuy bëgg a def mooy effacer Sénégal ci ay saaga, ci ay xaste. Fan la jëm? Képp ku taxaw naan ay Abdou Nguer waxul lu tax ñu koy war a tëj, da ngaa naafeq. Nañ ko wax sa baay wala sa ndey. C'est tout, c'est plus simple que ça, c'est plus facile que ça ou c'est plus simple que ça. Bu mënuñu nax nit ñi.
Ay ca seen jigéen Aïssatou Diop Fall moom it système bi am na problème fan.